Moo tax ma lay wax ne la ci ñaari psychologie préparation lañ nekkoon. Mooy kii dafa nekkoon ci psychologie wu ne damay jàppale nit pour mu daani, kii nekk ci psychologie wu ne man maa war a bëre daan. Kon partie positif bi, général Malika moo koy ëppalee góor, te daa feeñ ci seen face à face yi.
Mais psychologiquement aussi bëgg naa ñu dem ci, parce que dégg nga général Malika wax, dégg nga aussi Gora Sock wax. Nga njëkk ci général Malika, lan nga jàngee ci ay paroles général Malika? Parce que ak communication am quoi, gis nañ mu def communication bu am solo.
Pour man général Malika dafa wax ak ki nga xam ne nii tey moom mooy Gora, mais da ko wax li mu gëm, maanaam da ko wax li ne ci moom direct. Parce que boo xoolee communication bi, li mu wax yëpp mooy dernier combat ba MMA bi mu dem gëstu ji pour wax la rek ne la en fait maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre, maa la gën a man di bëre, ci la ko wékk. Léegi Sénégal yi dañ naan day minimiser Gora Sock, mais non, minimiser wu ko. Pourtant li mu koy wax noonu, c'est la vérité. Mooy li mu jot a def ci dernière année yi la ñëw wax ko ci kaw taabal bi tout simplement. Waaye nag taxut mën-mënu Gora Sock réer, taxut njàmbaaru Gora Sock daw, taxut mën a bërewu Gora Sock tuxu. Waaye nag ci communication am na droit wax ko mu leer nañ. Te lam ko wax, man mii dama cee d'accord. Lu tax ma d'accord ci mooy nit ki da ngay valoriser sa bopp. Nit ki bul xaar ñu wax la yow lii nga def. Moom dane lii lii maa ko def, lii lii maa ko man, bu dee xeex dama lay duma, bu dee bëre maa la ko dàq. Te lu mu confirmé la. Kon général Malika, gàcce ngalaama.
Léegi ci kàddu ki nga xam ne aussi moom mooy Gora Sock, parce que gis nañ ko à chaque fois mu ngi wax ni moom moo mën ki nga xam ne aussi moom mooy général Malika, te mi ngi koy répété, mi ngi koy répété, te neen suñ bëree ba pare aussi ñëpp dinañ comprendre ne moom moo mën ki nga xam ne mooy général Malika.
Man pour man Gora Sock mën général Malika bi dafa des. Bu fekkee ne nit ñi ñi ngi sentir man li may sentir, Gora Sock làmb ji du làmb communication ci moom. Làmb ji du lu guerre, maanaam guerre du guerre ci moom. Déedéet, warul doon làmb communication nii làmb guerre. Boo xoolee ci communication li ko général tegal dafa naqaree dindi, parce que preuve yi yàggut. Mama Lamine dafa kii, dafa Gora Sock dafa jóge ci Mama Lamine. Après lan moo yàq victoire Mama Lamine boobu? Ci li Mama Lamine jóge dem la. Maanaam tey sénégalais yi ni général Malika daanee Forza bu ñu mun des seen xel yi ancré wu ci, bokkut ak Gora ni mu daanee ki nga xam ne ni tey moom mooy Mama Lamine ak li Mama Lamine di dund présentement. Xam nga yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Kon vision bi plus gars yi ci général Malika lañ koy wékk. Kon Gora day sentir être écrasé ci lan? Ci performance bi général def ak performance bi mu def. Loolu doo ngay problème.
Macha Allah. Léegi nag dama bëgg nga dimbali ñaari athlètes yi à 2 jours du combat. Général Malika, dama bëgg nga wax ma ci ban piste la war a tegu ba à jour yi mu mën a nekk 100 %. Boo paree nga ñëwal ma ci Gora Sock aussi, à 2 jours du combat, ban piste la war a mën a tegu ba nga xam ne bu ñëwee dina nekk à en 100 %, coach Yalmin.
Général Malika, boo ko xoolee Sénégal, yow ni nga solo nii rek mooy Sénégal laa tàng. Omar, fii la mbër soxlaa li ñuy woowee hydratation, hydraté wu di naan. Fii la mbër soxlaa lu ñuy wax temps de repos boo xam ne nii ci mental la. Fii la mbër di tijjee ay bëtam jëm selon le jour du combat, lan mooy le plan A, le plan B ak plan bi ñuy wax le D. Plan D bi moom la ñuy woowee débrouillardisme. Maanaam tey am naa combat, sama staff nee nañ ma combat bi lii nga war a bëri, bu lii doxul lii nga ciy teg. Mais man en tant que combattant bi, man am naa plan débrouillardisme boo xam ne nii bu ñaari tagee ma lijjanti sama combat daan dem sama yoon. Bi mooy période focus. Période bii lañ war a bàyyi mbër muy tëju moom kese ci néeg. Période bii lañ ko war a mën a bàyyi muy waxtaan ak xelam. Période bii lañ war a mën a bàyyi mbër mu xam lan moo ko yëkkati mu dugg ci làmb, lan moo tax mu am licence. Xoolal journée yim gañe yëpp, mbégte ga ca ne. Xoolal journée yim perte yëpp, naqar ga ca ne. Lan moo doonoon problème mu daa défaite yooyee ak lan moo ko retenir ci làmb tuuti. Fii la correction di feeñee, mais correction boobu noonu correction wu interne la, ci biir lay.
Ma aussi ci côté góor wala ñoom ñaar ñoo bokk.
Ñoom ñaar la, parce que ci problème mu interne bi mooy lu garaaw laa lay wax, déglu bu baax. Gora Sock mën naa wax ñi muy àndal ñeme naa, am naa fit, waaye maa ko man. Mais ndax ci problème mu interne bi Gora bu wéetee gëm ni na moo mën waay, ndax gëm na ni moo mën waay. Général Malika, performance bi mu def yëpp, ndax mën na tëdd ci biir néegam wéetoog moom biir intérieur am gëm ni moo mën Gora Sock? Bu fekkee ne ñoom ñaar dañoo am gëm-gëm yooyee, lamb étincelle nga fiy am. Bu amee gëm-gëm yooyee, lamb juy tàkk nga fiy am. Mais man dama la koy waxaat rek, bu ma ñëw ci analyse sport. Dégg général Malika mu wax, dégg Gora Sock mu wax, ñëpp dañuy dem ci général Malika. Yaakaar naa ne Gora tollut fu muy woowee wallu. Normalement non, parcelle nga juddoo, parcelle nga màggee, parcelle ngay yeewoo, Cambérène ngay yeewoo, ngeen nekk ci dynamique de victoire bu mucc ayib, ngeen di entraîné ak ñoo xam ne ni tey boo xoolee ci làmb noo def nga cité leen ci. Mais Omar Bao, avantage bi nga xam ne ni tey Gora am na ko fa, warut mën a am traumatisme wala tarafatal ay ni di am lu mu war a mën a bàyyee xel ki nga xam ne nii moom mooy général Malika. Waaye désavantage bi, ndax Gora du sukkandiku ci waa parcelle ñi nga am ndam, damaa war a indi ndam par la force, ndam loolu yàkkamti loo ko mu ne da koy jëli par la force, ndax pression boobee Gora Sock mën na koo dékku, ndax Gora Sock mën na def la part des choses, maanaam maa ngi ànd ak waa parcelle, am naa licence, booy yi ñu ngi gën di indi ndam, man am na fu ma taxawee ci côté écurie bi, gis naa Modou Lo, normalement man la woon après Franc, mais lamb ni muy tëddee, Franc ñëw ne ci kaw, Modou Lo ne ci kaw, moom mu ne fii à la troisième position. Kon tey est-ce que moom positivement laay waxee, positif, Modou Lo ne ci suuf, Franc ne ci kaw, wala mu ne ci kaw, parcelle la rek tout simplement. Kon nañ demee ci aspect positif, parce que sport laay wax, ci positivité laay waxee. Kon ndax moom du jël pression teg ko boppam, yaakaar ne coûte que coûte dafa war a forcer affaire bi, ndax loolu bu ko defee ca làmb ja bokk na lu koy xañ ci biir géew ga. Na leer.
Waaw, yaakaar naa yàlla min loolu am na solo, mais nag bala ñu dugg ci jour ji du combat, bëgg naa nga wax ma sa favori.
Am favori bi, c'est sûr et certain que c'est général Malika.
Pourquoi?
Le fanaan.
Mais pourquoi? Expliquer gars yi.
Mais favori bi, général Malika mooy compétir. Gora toog na lu yàgg compétir quand même. Gora toog na lu yàgg compétir. Donc général Malika mooy favori ci kaw Gora Sock, mais ça ne veut pas dire que yaay favori que lamb ji da nga koy gagner. Ça ne veut pas dire que yaay favori que lamb ji da nga koy gagner. Dame fils de Mbengeen, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, mon frère, di la bëggee, l'enfant chéri de Mbengeen, l'homme pieux, l'homme inoubliable, ñu ngi koy bëggee di ko jox wàccuwaayam. Kon dama lay wax rek ne la réalité en est que général Malika mooy favori. Omar, da nga am problème connexion. Omar, da nga am problème.
C'est bon, yàlla min daa am ku ma doon woo appel, dama ko coupé sax, mais dama bëgg, non, mais dama bëgg nga ñëw nag ci jour ji du combat. Maanaam man tey jii sénégalais yu bëri bëgg nañoo xam athlète bi bu yeewoo jour combat, ci état d'esprit am fan la war a toll ak nan la war a comporter woo avant muy dem làmb, parce que bu ma juumul nag coach, mbër yu bëri dañuy juum, parce que da nga gis koo xam dafa war a bëre coach, war a bëre tey, yeewu 6 heures du matin, tëdd 4 heures du matin, yeewu 6 heures du matin. Est-ce que athlète bi noonu la war a doxee jour ji du combat?
Waaw, dama lay wax ne la tey jii mbër bi war a yeewu suba gi war a dem làmb ja, dafa war a yeewu gëm ne làmb ji gañeegu ko. Est-ce que xam nga ne mbër yi am defet ci làmb yépp mënuñoo ñëwaat? Xam nga lan la? Dañ leen di jéene leen làmb ji gañe ngeen ko. Gis nga buñ ca daanoo, déception boobee da leen topp, ay defeti defet la leen di tegal.
Dootuñu gëmati seeni entraînement, dootuñu gëmati sëriñ bi. Sport de combat boo cay dem, da ngay préparer say point teg ne samay point bu réussir mooy gagné naa, tout simplement. Sportif haut niveau danaan la damay pare gëm li ma liggéey, samay point bu réussir mooy gagné naa. Loolu ñuy wax un sportif qui est gagnant. Gagnant ci bopp la, ci tête la, waaye du gëm ni gagné nga ba pare, déedéet, du loolu de. Kon moo xam muy góora, moo xam muy général, amuñu choix. Mën nañoo gëm ne ñoo mën seen morom, waaye faw ñu basé wu ci seeni performance li ñu yor. Gëm ni maay gagné bi day dépendre ci kan moo war ci kaw kan, kan moo kawoo kan, kan la arbitre yëkkati loxoom, que ça soit clair. Moom mooy performance bu gën a sérieux, bu gën a sérieux mooy permettre mbër mi am focus ak concentration ci combat. Ndax mbër bu demee làmb yaakaar ne gagné na, amatul concentration, ma nga yëkkati supporters yi. Sa Thiès da ko fay def digganteem ak Malick Niang, def ko digganteem ak ki nga xam ne ni moom mooy Boy Niang. Mooy déception, te déception yooyu du gaaw a wér. Garga 2 da koo dal, Dame Sène loolu da koo dal. Moment bi ñu lay assuré ne victoire bi yaa ko moom, boo ci perte, déception boobee da lay tegalewaatal yeneen défaite. Très simple. Amul benn sportif buy dem naan gagné naa. Non, da nga naan man li ma indi su jàllee mooy gagné naa. Kon da lay permettre nga mën a focus, concentré wu ci sa adversaire. Yow doo yëg lenn autour, yow ci mbër mi la, ci sa adversaire bi ngay concentré, ci li nga indi nga ñëw teg ci kaw table.
Jërëjëf coach Yalmin, yaakaar naa dégg ngeen waxtaan bi, am na solo. Mais man bu ma ne la woon tey jii dimanche, Gora Sock ak général Malika ñoo war a sëgg bëre. Ban analyse nga ci def?
Ça dépend bu ma indee Général wala ma indi Gora Sock.
Non, damaa bëgg nga njëkk a indi ki nga xam ne moom mooy général Malika. Loo koy bëree ak lan la am ci làmb?
Général moom moo la Gën a xam ne pour mu am dara ci kaw ki nga xam ne ni mooy Gora Sock, foo mu dugg ci biir 18 am. Mais général na sóor na bu duggee ci biir 18 ki nga xam ne nii mooy Gora Sock, bu bopp bi nekkee ci suufu Gora Sock, Gora Sock avantage am mooy loxo yi dañoo gudd, pour moom ginnaaw ngemb mbaar ko day yomb. Kon général pour mu dugg ci biir Gora Sock dafay laaj déclenchement latéral, bàyyi Gora Sock dugal crochet ci biir crochet bi, muy esquive, soo ko xeex deux xeex deux temps, taf taf bëreem, soo ko jaar yoon ba avant loxo Gora Sock yi di dellu si, mu liggéey li muy liggéey dem yoonam. Kon noonu su ma ko yóbbee lii laa koy tegal. Mais Gora Sock su ma ko yóbbee damay tayalloo général Malika. Général kenn du ko woo ci kaay mu tàng, kaay mu tàng boobee da ngay concentré wu ci xeex bi, muy wër lu mu bëre, te dafa mën xeex ak bëre en même temps. Gora Sock gis nañ ko day bëre wala mu xeex, kii da koy combiner en même temps. Donc Gora lu mu war a def, tayalloo général Malika ci mouvement yi ñu jëm yépp. Su ko général ñëwee tegal raag, ne ko dañuy raag, ne ko Gora ne ko wax ne ko raaguma, tayalloo ko waaw.
Tayal loo ko.
Général mooy daan boppam bu boobaa. Day forcer, day pousse, forcer, bëgg teg alxatir, bëgg Gora fekk si ko. Bu doon may Gora du ma ko fekk si ci loolu. Te loxo général bu jug bu ne am naa fa ñaari kurpañ yoo xam ne du yegg si. Gora warut ñëw toog ci tànkam. Combat bi avantage bi mooy Gora bu toogee ci ay tànkam pour général dugg ci 18 am day yomb. Ay Gora bu taxawee ci ay tànkam pour général dugg day sori. Kon la réalité en est que général il est complet, mais ci biir xeexu général day bàyyi benn étape bu am solo muy remise. Saa bu jëlee remise rek, saa bu général jëlee remise rek, mi ngi war lu mu bëri. Kon tey Gora Sock li ma koy tiital ci combat bi, Omar, ndax Gora pare na mentalement. Xam nga Gora mën na pare mentalement ci groupe, Maanaam groupe bu Parcelle, Gora mën na cee pare mentalement, wax ñëpp ne pare naa, yëngal ne pare na, mais ndax Gora pare na intérieurement? Parce que Gora li ko gën a ralentir ci làmbam intérieur la de, du extérieur de, du ñàkk doole, du ñàkk mën a bëre. Gora problème de confiance précis, précis, problème de confiance bu précis. Am na confiance ci boppam, mais cette précision là, maanaam étincelle bi war a tax ñu ne Gora mooy Tapha Tine ci làmb, waaye moo gën a wex Tapha Tine. Problème boobee du problème boo xam ne nii ci groupe nga koy wax, déedéet. Problème la boo xam ne nii da ngay jàkkaarloog sa bopp ci miroir nga waxtaanee ko.
Mais coach, dañu gis aussi, est-ce que ñëw bi nga xam ne moom la Franc ñëw, parce que buñ xoolee ni góor général Malika moom moo woo Franc, parce que nee na ko gëmal sa bopp, nee na ko kee buggu la nangam nangam. Est-ce que jour combat bi ci biir bëre bi psychologiquement mënul def dara ci général Malika?
Yow, Gora Sock bi muy bëre, Franc mi ngi ci làmb ji.
Waaw.
Defatu Gora Sock contre Fils de Balla, Franc fu mu ne woon?
Mi ngi ci biir.
Bu ñu Loolu bu ñu ko fi indi de, ça n'a rien à voir Franc ñëw ak ñàkk ñëw.
Mi ngi ci làmb ji, ñëw na.
Franc heure ñëwoo ma jot mu ñëw. Ah, naa la expliqué waat benn affaire, fa waa Parcelle comprendre. Franc su amee programme d'entraînement, ñu woo ko ci programme d'entraînement professionnel, du càggan ne bëggul dimbale Gora Sock de, mais jàpp leen ne dañoo yore licence ñoom ñëpp, kenn ku ne di waajal bis. Bisu Franc mooy bisu Gora Sock. Dama koy waxaat, nit ki mën nga koo taxawu sans présence nii, mais nga taxawu ko ci appel téléphonique. Kan moo wax ne Franc du wax ak kii du Gora Sock? C'est que sénégalais yi ñooy gisee ci beneen fànn bi, mais Franc da lay leer ne bu amoon victoire jox na ko Gora Sock yàgg na. Gora Sock bu Franc amee combat da koy yéene mu daan ba da ciy wone boppam. Kon bu fa gars yi dugal dara diggante Franc ak Gora Sock, loolu mburoog soow la, neex naqari. Waaye nag ça ne veut pas dire que Franc yóbbu la ci làmb da ngay daan, ndax Franc moom buy dem làmb daa soxla ñeneen ñëw gunge ko. Bu doon loolu moom képp mooy dem làmb ja. Donc Gora bu dépendre ci présence Franc pour daan, mi ngi nax boppam, ndax général Malika bi ngeen gis, Franc dàq koo bëre.